Ndax lii mooy islaamu suufi. Te Sénégal islam bii mu adopté, nañ ko dimbali, nañ ci góorgóorlu. Tey la muqaddam yi ak jawrin yi gën a am liggéey ci ndaw ñi. Nañ leen xam ne islaamu suufi mooy li defar Sénégal ni mel, muy islaamu mam Serigne Touba bi mu adopté woon, mam Alaaji Malick bi mu yoroon, mam Limaamu bi mu yoroon, mooy islaamu bëgg yonentu Yàlla Muhammad, mooy islaamu bëgg wali Yàlla, islaamu gëm ne nit dañ ko war a topp. Li nga manqué ci sa moroomu doomi aadama la jóge. Ana Yàlla foo koy fekk? Fooy fekk Yàlla? Sa jëmm ji mën nga kaa xaaj mu jëm gauche, jëm droite, jëm kanam, jëm ginnaaw, te Yàlla noonu la taxawee? Déedéet. Dégg nga, ila faridu dahrihi. Ci moo tax yonentu Yàlla Ibra Moussa ba mu ne ba ko Firawna laajee ana Yàlla, tontuwut. Dégg nga, du ma ne dafa rikkeeku, waaye mu jaaxle, ñëpp ree ko, mu ne ko rabbu samawaat wal ardi. Firawna ko yow waxuma rabbu samawaat wal ana Yàlla ji ñuy gëmloo. Moussa ne tekk benn sa. Moussa ne kon ne inni zahibun ila rabbi, maa ngi jëm ci boromam, sama borom amaat na mu gindi ma. Ndax dafa yëg kaw asamaan? Ndax dafa xar suuf dugg ci? Dafa dem ci kaamilul asri, dafa am dem ci moromi doomi aadamaam. Dégg nga, kooku nag ci boppam mooy tegtal ne, dégg nga, yëf yaa ngi ci góor ñi, dégg nga, yëf yaa ngi ci ñi ñuy jàkkaarlool, as soxbatu lil hayyi, kii ñiy dund ci boppam, ci foofu nga mën a amee ku la gindi. Moo tax nag islam boobu ñun ñi ñëpp am nañu problème, war nañoo yëngalaat, yëngalaat daayira yi, yëngalaat lépp. Dégg nga, ñëpp jëlaat micro, ñu xamal jaami Yàlla yi, ndaw ñi, lan moo def sénégalais yi li ñu doon, bañ naan Sénégal réewum teraanga. Nañ xam ne islaamu suufi la. Sénégalais fu mu génn ci monde bi ñu ne ko ahlan, islaamu suufi moo ko indi. Sénégalais yi ni ñu mel ci jikko, du université, du njàngum tubaab, du njàngum anglais, islaamu suufi moo goreel sénégalais yi. Islaamu suufi moo fi tegoon benn tampon boo xamante ne meluñ ñu Zaïre, meluñ ñu Congo, meluñ ñu Afrique du Sud, meluñ ñu Burundi. Yàlla ak, dégg nga, islaamu suufi bi nga xam ne moo doon benn tampon boo xamante ne, dégg nga, balaa tubaab yee jot sunu doom yi ñu njëkk ci ñoom. Islam boobu nag moo ñu def li ñu doon, buñ ci génnee dootuñ doon luñ doon ba pencam Yàlla. Moo tax kon sëriñ bi, ñun foofu la ñu bokk, foofu lañ àndee, te dañu war a rafetal ànd gi, te rafetal ànd gi moo ngi nii. Ñu toog gëstu gis xaadir, gëstu gis murit, gëstu gis laayen, dégg nga, ñu toog di tiijaan. Am nañ ci benn facteur commun boo xamante ne war nañ ma fa mën a daje. Ñun ñëpp buñ delloo suñ biir kër yi, kenn ku nekk nag dellu sa la nga xamante ne moom mooy dundal sa xol mi, di dundal sa xel mi, di tabax sa personnalité. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon bëggu moon guddal ci.
Baay Ñas nee na naar bi di nga say xarit wax nee na haaja fil qalbi kulla sajwin dafiin, mboolem naqar yi noonu sama xol bi jékkeeku nañ, parce que juddug sëriñ bi sa taay ba ñase. Baay Ñas mi nga xam ne bu tegoon moom dara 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 du am, moo judd ki tax nga tax sa bopp loo am moo la ko may. Kon bàyyi nit waaw.
بكل ساج من دفيني مولد الشيخ عند الطيب نسير هذا في القلب كل ساج دفيني مولد الشيخ عند الطيب نسير.
Baay Ñas nee na ah barke Rasulaay, Baay Ñas il faut ñu koy wax nag. Baay Ñas nañ koy wax ba nañu wax Baay Ñas dana wal tuuti cheikh bi kawe leen sama mbir, wal tuuti kawe leen sama mbir, parce que may ma wax ci Baay. Oh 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 alamul ahla bi yaay lamp mulkoog malakoot la nga bindoon duñ ko faase. Ibrahima du moo ko may kon nekk fi ne Yàlla bind de xalamul ahla bi, waaye dégg loolu way leen.
Laata Yàlla amal xaalam bi xalima bay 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 leen bindee awal ma foo.
Déedéet, waxuma loolu.
Di barhama.
Déedéet, dama ne xalamul ahla bi yaay lamp mulkoog malakut li nga bindoon, li bàyyi bindoon, li nga bindoon duñ ko faase, waaye loolu. Oh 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 oh, ñu ngi sant Yàlla, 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 ñu ngi sant Yàlla.
Ku fa dem nag da ngay ragal baay yëngoog rooya doy na kéemaan sidi barahama. Ama saatu ba nga fay nekk muy sa dëkkandoor bu dégg bëccëg doy na kéemaan sidi barahama.
Ama saatu ba nga fay nekk kuy ca dëkkandoor bu dégg bëccëg doy na kéemaan sidi bara
Xam nga Ibrahima Diouf dafa wax ne xalamul ala bi mooy big bu kawee.